Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mbaleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne gu jiitum réew gu bees gu askanu sunu gaal gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam Fay Biram Penda Waagaan séeréer bi ne caaxaanul caaxaan faaxe. Lépp loo xamante ne ay lëj mbat laak njuuj njaaj ak mbir yoo xamante ne mi ngi ci réew askanu sunu gaal, deesu ko bàyyi noonu, déedéet, deesu ko wàcc noonu, dees na ko lijjanti ba mu set wecc laa wax ci réew askanu sunu gaal gi lee. Naaw littoral bi, waaw, corniche ba nga xamante ne ca la waxoon nit moom kay lépp loo xamante ne lees fa tabax laak lees fa def la, moo xam villa, hôtel, immeuble, lu mën a doon, des na ko dëjëti ni ko rajjat teggi. Lu fa waay man di def ñàkk ay millions milliards la ca yemale. Yëgle kaay gi naan man yemu fa, fi toll ni tembe kay tàmbali na li nga xamante ni moom moo di yenn gox-goxaan yi ci réew askanu sunu gaal, yenn dëkk yi nga xamante ni des ko doggatee daggate ko, terrain yenn yi ñu def ca lu leen neex, séddalee nu leen neex. Jomaay ne jeex na fi. Ca Mbuurkaat la tàmbalee de. Yëgle kaay gi naan man Thiès kaay espace ba fa nekk di woo ci turu Mbuurkaat ci jëmi boppam laa wax, fañ naan nouvelle ville de Thiès, lotissement yi Mbuurkaat. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ci, nee na dakk. Enquête yëgle kaay naan man na mu tase littoral ba yéema te doy waar, lépp la tas, bàyyiwu fa dara laa wax. Moom daal ay lengeem la yor rek, ruur leen ci suuf si laa wax. Bâtiment woo bâtiment mu dindi, sànce woo sànce mu tas. Le Quotidien yëgle kaay naan man moo xam Mbuurkaat, waaw, Thiès ñëwal ca Ndar ak ca Mbuur, lépp lu nekkoon procédure domaniale et foncier lépp la dakkal, arrêté na ko, taxaw na ne taxaw leen. Jàpp suufu Sénégal di caxat-caxatee moom jeex na ci réew askanu sunu gaal, ak itam di taxaw ci domaine public bi foo xamante ni des fay war a féexloo, nga ñëw tàmp fa saw building mbaa sa bâtiment ne fii laay tabax, loolu jeex na ci réew mi. Jomaay taxaw na de boole seen lotissement yi nga xamante ne jotoon nañ ko amal. Chef de l'état bi waay waay mooy borom dëkk bi, Bassirou Diomaye président nee nañ ko dakkal Thiès, Mbour, Saint-Louis ba Dakar. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man nin doon occupé nag li nga xamante ni moo di domaine public maritime bi lee moo yéeme te doy waar, ko am barke rek ñëw tabax fu la neex jàkkaarloo géej gi fari fay. Jomaay ne déedéet, loolu day dakk laa wax, dootul amati ci réew askan sunu gaal. Terrain yi ni jàpp nag ci réew mi, ku nu neex dagg, nu neex daggee, fu leen neex ñu jàll, mu ni day dakk. Bés bu le jour yëgle kaay naan man lotissement yi mu dakkal ak li nga xamante ni moo di construction yenn yi nga xamante ni nee na leen bu kenn jafande aw birik mbaaw ciment bu ko kenn tegati laa wax. Nda nag tax na nag mu nar a jur 100 000 problème, ndax 100 000 logements yi nga xamante ni moom la Sall ngaari woote woon, Bassirou Diomaye Faye freiné na ko, nee na na dakk. Cay lii, 100 000 logements ba 100 000 problème lii. Xoolal ma Lac Rose, Mbour 4, Pointe Sarène, pôle urbain de Bambilor, Déni Biram Ndaw, Daga Xolpa, Saint-Louis, foofa moom la ñu visé woon. Waaye fi mu toll nii Diomaye nee na dakk. Ni doon séddaleeg ni doon daggalee kër yi léppay dakk la. Daaw dandoo yëkkati ay kàddoom wax ci corniche bi naan waa président bi ndax am na pouvoir arrêté construction yi. Eh waay, xanaa moo da ngaa fàtte ni mooy njiitum réew mi askanu sunu gaal. Tribune yëgle kaay naan maan tabax bi nga xamante ne moom lañ doon tabax ci littoral bi, président Bassirou Diomaye Faye ratissé na lépp laa wax, bàyyiwu fa dara, lépp la dindi. Mooy yéen lii ku ci man dara. Yëgle kaay gi naan man jar naa laaj de. Ubbil yéene kaay bi li nga xamante ni moo jëm ci accident yi ci réew mi askanu sunu gaal bari loolu la def kay takkar naase ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte. Saa su nekk ñu naan accident am na, nit faatu na. Lii seetetetet am na aw bis bu dérapé. Yëgle kaay gi naan man aw bis kay dérapé na ba këpp laa la wax, 23 personnes daal di caa jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Yëgle kaay gi naan man 10 ca ñoom de fi ñu toll nii tembe ci état bu doy waar la ñu ne. Am na sax ku ca gaañu, ku faatu ca accident ba. Waay waay, ci wata yi la, ci pono yi la am, ci chauffeur si la. Leese ko yëgle kaay naan man lii nag lu jin njaag chauffeur baay jin njaag moo daw allure bari tañax tañaxee ka namax namax. Yëgle kaay gi naan man ba perte contrôle bis ba, mu daal di glissé ca rond point ba. Yëgle kaay gi naan ma këpp la def ba jaaxaan, ñeenti pono yee ca kaw di wëndeelu. Yëgle kaay gi naan man kenn nit faatu ca. Lii ñaaw na, metti na, doy na waar. Ay waay, discipline fu nu koy jële? Tribune naan man dangay seet lii, 19 morts ak lu ëpp 60 blessé ci 3 fan moom la ñu nemmeeku ci réew mi askan sunu gaal ci accident yi le. Moom muy samp laajam di laaj moom Tribune naan ana yan mesure la ñu war a jël ngir fexe ba accident bu amatee nit du faatu, mbaa sax accident bañ a am ci réew mi askanu sunu gaal. Abdoulaye Bousso samp laajam di laaj te naan autorité yi ci jëmi boppam nag ñoo war a wax ci mbir mi nu mel. Yëgle kaay gi naan man autorité yi ñenn ñi ci jëmi boppam dañoo faible, transporteurs yi dañ leen a mel ni lu leen ragal, ndax damaa mënta comprendre jël ay matukaay ak ay mesures, gaa ñi teguñu ko ci yoon, nga baleen ñuy wéy di circuler, du yoon. Yoon wi Bassirou Diomaye Diakhar Faye président jël bu ko bàyyiwul léegi réew mi développé. Yëgle kaay gi naan man taxaw na jàppale nag ña nga xamante ne ñoo di baykat ya. Ubbil yéene kaay, tolloo 85 milliards la def ca mbay ma, renforcer leen ci lu jëm ci ay tracteur rek ay pompe ak mbayum mbele ci réew mi askanu sunu gaal gi, ndax xam ngeen ni mën naa ne essayé nana ko mu jàll. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay bu nu ko gëmee lu ne mën nañ ko ci am. Ca Sandiara de la fa xew a yéema te doy waar. Yëgle kaay gi naan man Sandiara kay ay waay, lii lu mu doon, benn élève lanu fa dóor bal. Ubbil Yéenekaay bi mu faatu, élève ya génn ca biti laa wax na ca ne dañuy gereew, sànnante xeer yaak lacrymogène ya ni tullek màlle riir ma ni mbàccum gerte. Waa kii dóor bal élève bi, lu ko élève bi def ca dëgg-dëgg yéeme na, doy na waar, ëpp naw tool. Ñaar ñi fas yéene bay seen waar ni ki suba ak jàmm bëree ci toolu arène bi. Yëgle kaay gi naan man moo di Bombardier B52 bu Mbuur. Yëgle kaay gi naan man fas yéene laale ak ki nga xamante ni moo di Franc. Combat du 1er mai, combat bu nar a neex, riji riji ni tulleeg màlle. Yëgle kaay gi naan man grand contre petit la gile combat, ñëpp di ko waxtaane ca dëgg-dëgg. Jàmbaar Production, li nga def sax xamoo ko. Ah waaye combat am njar ndéem la sëy laaltiir bu baax rek bu sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen yéen ñi ñuy teewlu, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi ngay xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Tong-tong bi de nee nañ dana koy dakkal. Ah waaw, mbuurkaat gi nag, ah ak yenn gox-goxaan yi tong-tong bi ci am. Waaw, ay waay, di daggee nu leen neex, di belangal, di daggee nu leen neex, dakk na. Yee man de Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi jaaxal na ma. Moom daal nee na littoral bi moom kenn dootu fa tabax. Ah du pour ay immeuble ki villa yu kenn xamul, yorob lengem rek di buddi di sànni. Jóg na fa, dal na ci nag yenn gox-goxaan yi nga xamante ni nit ñi commencé war nañ koo dagg ba commencé maye ay, ba commencé joxe ay këyit ak lu ne, mu ne mukk day dakk. Waaw, ah waaye yow soowul suuf ci réew mi dañ fay dafay yàgg, dafay yàgg. Ah fi ne nii kay moom ah Bassirou te nee day liggéey. Ah ma ngay jàppale baykat ya, ma ngay jàppale baykat ya de. Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal waay, mi ngi noonu daal waay. Waaye yow kii jam, kii jam, kii jam élève bi nag, waaw moom nag lu ko élève bi def nag ba mu war koo jam nag? Réew mi nag defi man daal nag réew mi askanu sunu gaal, loo fi gisagut a am wala loo fi déggagul, waaye lu ne boo mu tudd dinañ ko fi dégg nag, lu ne dinañ ko fi dégg. Ah ay ñun ko, ay ñun nu ñuy def ak mii réew? Ah lii nag jar naa waxtaane nag, bàjjen xujja. Lii moom faaw nu waxtaane ko. Serigne Abdou Salam Sarr def ci ay technique ak jàmmoo, yaay ami jabaay waxtaan ci ñoom lii ka ñoom ay ñi nga muy sama xarit sooda, ñoom ñëpp dañ cee war a waxtaan. Nu waxtaane lii, nan ko waxtaane. Ah ma ne ko na ko ñëpp di waxtaane. Kon nag ñu nuyu ñëpp, béggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Macha Allah, ngeen ñuy teewloo fu ne ci réew mi, moo xam waa biir réew, biti réew, di ñu bàyyi xel, di ñu béggee saa su nekk, di teewlu revue de presse bi, ñii di ko partagé, ñii di daj lu ne ngir Fall Damel. Am na sax ñu jóg ni dañ doon dañoo am lu ñu bëgg a organiser Fall Damel nag. Yow nu ne dañ maa bëgg a sargal nag sama soppe yi. Ay waay yow, ay waay sama soppe yi, waay ñoo baax. Ah ma ne ko sama soppe yee baax, ndeysaan. Waaw, sant Yàlla rek. Ma ne ko sant Yàlla rek. Waaw, soppe yombul sax, surtout boo amee ay soppe yu la bëgg nag, soppe yu la bëgg. Moo tax may lire commentaire yi nii di Mamadou Sow Diaw sama xarit la, nee na le grand serviteur Fall Damel. Ah population waajur, ah di ngeen kontaan ci man kat, ndax ah yéen tamit nag la ma leen waxal nag, ah ñaari virage la waajur, ñaari virage la, la ma wax am nag. Jët sant ak gërëm mbaa félicité, la ma wax am. Waajur bu dee ñaari virage, booy dugg virage, booy génn virage te amul dóor daan, loolu dafa métti te doy waar. Te lycée baa ngi ci wetu, ma ne ko jàngalekaay baa ngi ca wetu taliba, élèves yi wàcc, ñii di jéggi, ñii di booru, oto mën a drapé fu ne. Maa ngi fàttaliku ndeysaan suñu monsieur Badiane, suñu monsieur Badiane, monsieur Badiane waay waay, monsieur Abdourahmane Badiane waay, ah men santé sama xarit. Daana wax naan bu ngeen wàccatee, ndeysaan bi ma yoree CM2 di ma jàngal booba Gosaas la, mu naan ma bu ngeen wàccatee, au lieu ngeen jaar ci mbedd suuf yi dem, du ngeen ko def, da ngeen di tafu tali bi di ko fetasu te wóorul. Élève wóor te wàcce fetasu tali, fetasu tali maanaam fetasu ko, maanaam nga dox ci wetu tali bi, maanaam ci trottoir bi. Nee na bu pneu fàqee wut si la, bu dalee sa kaw dalay gaañ. Bu pneu nee mbéll, mën ngaa tiit ni namax ci kaw oto ba, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay circonstances la yoo xam ne mën nañ ko cee dund. Donc monsieur Badiane moom moo taxoon loolu ñun même bu nu wàccee suñu xel bu ci nekk rek dañuy daw. Ay monsieur nee na nangam yooyu, daw dem jaar ca yoonu suuf wa dem ñibbi, teel a jéggi wala nu taxaw ba nu jéggal ñu, ñu dem ñibbi. Parce que am na ci école yoo xamante ni faw pour nga dugg sa kër da ngay jéggi, faw faw rek élèves yi dañuy jéggi. Ah loolu tamit nag nañ ci bàyyi xel waay. Pulo maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc waay, di bëggee Omar Diallo, Di bëggee Youssou Ñing. Ah waay, yow Sainte Anne gi, école bi ne fii, am na fa ñu fa taxaw di jéggal nit ñi. Am na ñoo xamante ne ay volontaire lañ yoo xamante ni dañuy taxaw di jéggal nit ñi. Ah, Gosaas, man maa ngi rappelé wu, ah, dañ daan indi ay ASP ak ay takk der ñu taxaw ci tali bi, bu élèves yi wàccee ñu jéggi leen, bu ñuy dugg ñu jéggi leen. Loolu lu am solo la. Ah, Modou Ndiaye borom Maroc, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Binta Saara ngi nii, sama xarit la. El Hadj Sakho maa ngi koy bëggee. Kéba Dia maa ngi koy bëggee. Modou Laye Bey sama xarit la, maa ngi koy bii bu baax a baax. 1 ak 2 moom moo papa, maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la jox sa wàcc waay. Kii dina ne ma Fall rek lay topp nag, ma ne ko ci waay Cheikh Wade, yow it maa ngi lay nuyu. Assane Faye, Abdou Kane ngi nii, sama xarit la. Bamba Seck ngi nii. El Hadj Ñing, El Hadj Ngom la, bàyyil ñi ngeen yi waaye samay ndijaay ñi nga leen sant nag. Michel Tine maa ngi lay nuyu, moom maam Jaara Faye, Mariama Faye, Serge John sama xarit, Badji Jibi Ba, Badji bi mi ngi noonu. Ami Ñing sama xarit, ñi ngeen bi. Ah, Ami Jaabaay sama yaay, maa ngi koy wax léegi. Saliou Sila, Cheikh Omar Diop, Issa Dangoura sama xarit la. Ndiaga Wade maa ngi bëggee Papa Diop, di bëggee Dame Kunta, di bëggee Mor Seck, waaw, di bëggee ñëpp. Serigne Tine, Serigne Tine maa ngi lay bëggee. Naam Tine, Baye Modou Yadd sama xarit, Abdoulahad Diop sama nit, ah, Sam Seck, Maodo Kan, ñëpp rek ku may teewlu bëggee naa la. Kay kon ñu joxante dig daje. Ah waaw, kon ba suba ak jàmm. Waaw, incha Allah. Jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal nu jàmm, defal nu sutura, tawfeex ak taysiir, defal nu mbir mu jub, aajo ju faju. Yàlla nu Yàlla musal ci pexe noonu. Ma ne ko Yàlla na nu Yàlla musal ci pexeem noonu. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm gaañ.